Chet tet tet. Waaye yéen, ma laaj leen, xanaa du yéen, yéen a doon wax nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès? Waaye léegi yéen ñi ko doon wax, waaye yéen léegi yéen xanaa lii du ngeen ci wax? Lii du ngeen ci wax? Ah, cette fois-ci nag maa ngi xaar ba kenn génnati di wax naan nitu Thiès lii, nitu Thiès laa, nitu Thiès. Waa léegi yéen nitu Dakar moom xanaa amul? Ah, lan moo fi xewoon fan yële weesu ba ngeen di topp ñu nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès? Cette fois-ci gis ngeen bu yàggul dara diggante, damay tudd tur, Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Ku ne xam na ni Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nii lañ defoon. Tey bu ñu commencé rëngi-rëngi ba nii am, le maire de Dakar, maire bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop, moom lañu wax ni daal bu fekkoonte ni war day am ci digganteem ak Ousmane Sonko, moom moo bàyyi. Waaye léegi lan moo tax génnoo leen ngeen wax nitu Dakar, nitu Dakar? Yéen xanaa di ngeen a yeb nitu Thiès, Thiès waay. Ah, te fii ngay kaay nag ma wax leen, fii ngay jóge ci sous-région yi, ci yenn dëkk yi nga xamante ni ca ajag jag la, waaxu wuti Ndakaaru Njaay Jal Jóob nay leer, ah, ngir ab liggéey mbaa ngir ñu recevoir la ci benn bureau. Si c'est à Dakar, waa tët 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 tët, dañ lay téye, xaaral, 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 nga taxaw foofu ba sonn. Nit ki day ñëw ni la: bon, il faut qu'on renvoie parce que dama jàpp quoi, nga war a ñibbiwaat. Loolu fan lay amee? Dakar. Yemul foofu de. Ndakaaru Njaay Jël Jóob, coow yu baree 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 bari foofu lay amee. Te pourtant bu yàggul dara yéen a ngi doon wax bon nitu Thiès idi nangam nangam nangam, mais léegi xool leen ni mu demee. Loolu moo leen war a won ni affaire bi nekkul nitu Thiès ou Dakar ou feneen ak feneen. Xam nga affaire bi lan la? Politique la. Te la plupart ci ñoom seen ay intérêt personnel, seen propre intérêt la ñuy topp. Te kuy topp sa intérêt da ngay xool li nga xamante ni moom moo la arrangé nga def ko. Mais man damaa déggul dara, déggu ma ñuy wax nitu Dakar. Mais pourquoi pas ñu wax nitu Dakar Njaay Jël Jóob? Ah, da ngay xool ba ci sax yenn, bien vrai que nangu nañ ni mooy capitale bi, nangu nañu mooy capitale bi, mais da ngay gis sax yeneen dëkk yi bu ñu bëggee am télé pour yeneen dëkk yi, lu ne ngay daj pour nga am ko, déposer ba sonn. Yenn liggéey yi à Dakar ñu naan la dafa xat, transport bi bu dee Dakar ñu ni dafa xat, lu ñu wax Dakar ñu ni nii. Waaye léegi kon nitu Dakar duñ ci wax. Ah, agression bi fan la ëppee? Wax leen Dakar. Ah, leneen ak leneen li fan la ëppee? Wax leen Dakar. Léegi nitu Dakar kon da ngeen koy bàyyi nii ba kañ? Mais il est temps que ñu wax ak moom. Ay dégg te kan nag kaay ma wax la nag, dañuy wàllaate de, dañuy wàllaate ci ay ñàkk kersaak lépp. Bërki dem moo njaay bi ma demee Grand Théâtre ci événement ndaw si kii waa ji jeebaa, gis ngeen la fa xew. Ma waxtaan ak jay naa mu jógee ca dëkkam digg Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Bi ñu waxtaanee gis ngeen ni mu demee. Question laa ko posé, mun ma sa yoon nekku ci. Ñàkk kersa sax dañ koo wàll nit ñi, waa nitu Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Te pourtant bu doon ca àll ba la, wala bu doon feneen la, bu doon nitu Cees la wala muy nitu keneen, dina négocier nangam nangam génn ci. Kon léegi lan moo tax ngeen topp nitu Cees yi, nitu Cees yi, nitu Cees yi? Ah, te kat kaay ma wax la, Dakar nag la plupart dëkkuñu fa. Ñi ngay gis ñii ñépp, lu ci ëpp ci ñoom village lañu jógee ñëw fa. Mais day yàq nit. Da nga fay nekk, da ngay nekk sax élève, nekk sa dëkk di jàng, am fa ay moyens yu baax, jël ay rang yu baax, génn dugg Ndakaaru Njaay Jal Jóob, sànni sa bopp leneen, changer carrément, di dund lu la neex, di def lu la neex, di dox ci lu la neex. Soo dikkee, eh oui, léegi maa ngi Dakar. Waa léegi kon nag ngeen bëgg a jël wor gi rek ni nitu Cees rek mooy wor. Nit ku wor, bu fekkente ni Cees la dëkk ngeen ni nitu Cees la. Ku wax benn affaire wedd ko, bu dee Cees la dëkk ngeen ni ah non, comprendre nañ ko, nitu Cees la. Waaye nitu Dakar nag, Le maire de Dakar, su fekkee ne dafa war Ousmane Sonko, alal moo tax génnoo leen ngeen wax ci. Ah, kon nag nan nu may, nan dimbali waa Thiès, may leen jàmm. Yaa ngi dégg? Bu dara xewatee ak lu mën a doon, ngeen génn ci waa Thiès. Affaire politique moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, ay intérêt la, intérêt personnel la. Ku ci nekk yaay xool li nga xamante ni moom moo la arrangé, nga def ko. Waxuma pour protéger Idi, waxuma pour wax lenn ci Barthélémy Dias, mais moo nitu Thiès laa bëgg ngeen ba ko. Waaw, ay valeur yu baax fii la buujoo, nit yu baax fii la buujoo. Kon nag moo nitu Thiès ba ku wax génn ngeen ne nitu Thiès la, xamoon nan ko. Loolu laa bëgg ngeen ba ko. Yaa ngi dégg? Te ngeen wax carrément ci li nga xamante ne moom moo am ci réew mi, li am ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. C'est ça, wax jaa ngi noonu. Ndakaaru Njaay Jal Jóob, boo leen gisee fu nu génn di kongat kongatee ko guuxi mbagg, tàkkalewu ma leen. Yaa ngi dégg? Tàkkalewu ma leen parce que man am naa ay nit Dakar mi nga ko. Kon tàkkalewu ma leen, mais buñ jël coow li rek jëmale ko ci waa Thiès. Lu Thiès def, lu nitu Thiès def rek, ku dëkk Thiès def rek, ñu ne xamoon nañ ko ndax nitu Thiès la. Dem na ba sax nit ki wóolootul à 100% ku dëkk Thiès. Da ngay génn sax ni Thiès laa dëkk de, ñun la yii moytul de, lu mu la wax bàyyi ci sa xel ndax c'est pas sûr. Nga ne ndax lan? Ñu ne nitu Thiès la. Kon donc lan moo tax nitu Thiès, nitu Thiès? Waa léegi kon nañuy wax nitu Dakar. Xam nga lan la? Xam nga lan laa bëgg léegi? Ah, nitu Dakar ngeen war a wax te bàyyi nitu Thiès. Te kat yéen xam ngeen ni sax nag nitu Dakar yi ñoo gën a garaaw fuuf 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 nitu Thiès. Kon nag léegi bu kenn waxati nitu Thiès, nañ wax nitu Dakar, carte gi jeex. Voilà, kon nag ñu sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen ba beneen live. Maa la ko wax, ku déconné wala ku indi leen loo xamante ni mooy loolu. Ñeeg nitu Thiès ak nitu Dakar. Yow boo xoolee Ndakaaru Njaay Jël Jóob, dundu ga fa la gën a seere. Man dugg naa Ndakaaru Njaay Jël Jóob ci restaurant. Yaa ngi dégg? La plupart ay tubaab lañ def seen bopp. Maa la wax lii, dugg naa fa ci restaurant di jënd. Yaa ngi dégg? Waa ji ni ma carrément palaatu ceeb 4000 francs. Waaw, bu ceeb ab jën jaree Ndakaaru Njaay 4000 francs, di jar Cees kaay gii ñu nekk 100, bu baree ba bari 1000 francs mbaa 2000 sax, bu baree ba bari ba bari. Boo wàccee wàccaat dugg ci yeneen dëkk yi, yeneen gox goxaan yi, da ngay dem ba da ngay am palaatu ceeb 100. Waxuma la am palaatu ceeb 100 sax, waaye da ngay dugg ci kër, raxasu ba set, sukk ci ndable, añ ba suur, naan ataaya, waxtaan, tekki ko, génn dem. Dakar da nga ko faa mën a am. Dakar ana gan kër mooy la añ di jot? Bu amet bariwut de. Añ jot nga waaxu ci kër, dugg ci kër gi, añ ba suur, génn, te yow xamoo ko, xamu la. Te bu dee ci village yi wala ci yeneen dëkk yi, foo doonal marchand ambulant, loo mën a doon ak lu mën a doon, da ngay mën a añ ba suur, naan ba màndi. Yaa ngi dégg? Te coow du jib ndax dañ la koy jox, dañ la koy kii. Mais bu dee Ndakaaru Njaay Jal amul foofu, la plupart du ñu togg añ. Kon lu tax nu bëgg a jàpp rek nit yi Cees yi di leen ŋaw ŋawee Cees kaay nangam nangam? Ah, affaire bi yemul ci loolu rek de, añi rek de. Transport bi foofu dafa doy waar. Ab taxi ngay jël ni ko fii laa jëm, diggante bu yomb, diggante Colobane Grand Théâtre. Xam nga yow diggante boobu soriwul. Colobane ak Grand Théâtre mi ngi mel ni diggante rond-point Ngent ak mairie, 100 a koy paas, n'est-ce pas? Bu dee à Dakar la, 1000 francs ngay fay. Wala kon nitu Dakar moom duñ ci wax. Boo xoolee transport bi dafaa yokk, léttu yokku na fa, watu yokku fa, lépp looy seet boo demee Ndakaaru Njaay Jal Jóob guuj la fa def. Waa léegi ñu bëgg noo rek nitu Cees, nitu Cees, fàtte nitu Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi, ndax lan? Ah, kon nag gaañi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Lii wax naa ko léegi, mbirum politique la. Barthélémy Dias dem na. Nii nu gisee nii, ni muy ni wax ji nii bu wéyee carrément dafa nar a génn. Ah, ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall. Li mu wax dégg ngeen. Su fekkente ne Khalifa Sall demul nag, mooy xool ku muy àndal, waaye Sonko moom non. Ah, fan la nekkoon? Yewwi Askan Wi. Ah, moo Ousmane Sonko amul lu nu defut.
Amul lu nu liggéeyu. Waaw, kon nag léegi nag lan moo tax ngeen bëgg a jël coow lépp nag, bu nitu Thiès defee benn moyen d'erreur bu ndaw rek, ngeen naan nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès? Ndax lan? Ah, te mbir mi du Thiès kese. Kon nañ wax la ne ca Dakaaru Njaay Jal Jóob, wax jàngoog. Yaa ngi dégg, da ngay dugg ci bureau, wax naa ko léegi, da ngay dugg ci bureau mu bëgg a def li nga xamante ni moom moo di demander liggéey wala dara. Waaye yéen, kaay ma wax leen, cinéma yii, ah, cinéma yii di am wala yenn production yii di am chaque jour, ay coow, ay proposition canapé ak yeeg noonu, loolu foo koy dégg? La plupart boo ko déggee Ndakaar la. Te xale yi ku tëb ni damay dugg Ndakaar, damaa bëgg ñëpp xam ma, damaa bëgg a siiw, damaa bëgg lii. Waa nitu Ndakaar moom mooy def loolu. Ah, mais loolu duñ ci wax te bàyyi waxi Cees kaay yi, ñu wax nitu Cees ñu jàpp boobu ba léegi ni di ci wax. Ah, kon nag gaa ñi nañu xoolaat bu baax a baax li ñuy wax. Affaire moom, nit moom, nga dëkk Dakar rek, nga dëkk Thiès ak nga dëkk Fongola bi, foo mën a dëkk, boo jubee jub nga, soo dëngee dëng nga, soo goree gore nga, soo goree dee goree di nga, soo baaxee baax nga, soo bonee bon nga. Kon ak fu mu mën a dëkk rek, Thiès am na ñu baax, bu ko kenn weddi. Ndakaaru am na ñu baax, bu ko kenn weddi. Mais bàyyi leen rek nitu Thiès lu mu def rek ci politique bi rek ngeen ni nitu Thiès la. Xamoon nañu ko, mi ngi noonu. Kon nag li ma bëgg nag mooy ngeen di wax nitu Dakar, yaa ngi dégg, ñoo gën a garaaw nitu Thiès. Nitu Dakar yi ñoo gën a garaaw nitu Thiès, ndax coow lu bare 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 Dakar nga koy dégge, wax ju bare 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 Dakaru Njaay Jal Joob nga koy dégge. Kon nag gasi afaga dafa doy, c'est fini, mi ngoog. Kon nag ñu jaajëfal leen bu baax a baax, mbokkee, xarit yeeg dëkkandoo yi, te ngeen di wax nitu Dakar te bàyyi nitu Thiès. Wax jàngoog.